Ba 2 heures du matin, temps jeunesse, ay lekk, ay bool dof lu ne. Musul kaas, musuñ ko di dàquñu wala leneen, yaatal ñu. Moo génn àdduna barki dem, di ko jaale famille yom, ñoom Pambay, Yaya Fall, Soda, Moussa Fall, Tafa, ñëpp di leen di ko jaale bu baax a baax a baax. Waaw, Diop yëpp.
Voilà. Ñun tamit ñu ngi la koy jaale suñu yaay jooju.
Dëgg la.
Waaw, di ñaan Yàlla suuf daal di woyof si kawam ak meeram suñu moroomu yaay yi fa nekk.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi.
Dëgg la.
Alors bon, j'imagine que du ma la laaj ndax gis nga ko wala gisoo ko. Depuis sànq ba léegi, les Pastefiens, sinon les Sénégalais, ñu ngi partage benn photo très virale quand même, boo xamante Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko ñoo ci nekk di reetaan comme quoi. Voilà, nan nga gisee photo bi? Photo bi war nga si kontaan en tant que patriote donc.
Waaw, bon, ñun si kontaan la ñuy dëkk, comme projet bu ñu doon xeex xas na ba falu, te am nañ si yaakaar ni day métti, mais ndam rek lañ ci am. Mënuñu lu dul kontaan. Foo gisee ku ree nag mooy jàmb la. Waaw, ñun nag dañoo jàppee ñëpp suñu bopp. Jàpp nañ ni kenn nekkul foo, kenn nekkul day naxe. Ku ree rek, jàpp naa ni si dëggam la nekk, maanaam dafa am plaisir, kontaante, am sourire. Waaw, sant Yàlla. Jàmb jàmb gën lépp.
Mais jàpp ne lépp lu naturel la. Boo gisee Diomaye ni mu koy xoolee ak Sonko aussi ni muy joxoñee, lépp jàpp nga lu naturel la.
Bon, xam nga ñii bokkuñu. Ku nekk ak sa expérience ak sa jaar-jaar. Man li ma gis laa gëm. Man lu ma gisul gëwuma ko. Peut-être sama jaar-jaar moo tax loolu noonu. Dama jaar fu bëri, jaar si ñuy naxe, jaar si ñoo xam ne duñ naxe, jaar si ñu dëggu, jaar si ñu dëgg. Expérience sama dama lay ñaan rek nga même maam du ma développé par rapport sama cursus personnel. Bëgguma sax di faral di wax si man.
Jégal micro bi wala nga xëcc ko tuuti mu gën a avancé. Waaw, allez-y, waaw, c'est bon.
Ñun bu ñu jàngee ba pare, am suñuy diplôme, di stage, di wut liggéey. Stage bi commencé yàgg, nekkuñ diñ jël, dañoo demal suñu bopp, créer suñu entreprise bopp. Bi ma créer entreprise informatique, dama dem établir diggante Colobane ak Patte d'Oie. Maa ngi nuyuwaale informaticiens yi nekk Colobane ak Patte d'Oie yëpp, ay ñoom Arona, ay ñoom Bàcc ak Colobane. Léegi diggante bu ñuy nekk foofu, xam nga Colobane ak Patte d'Oie, pas pour yàq seen der, am nañu jub, am nañu dëng. Façon nit bu ne ngay gis foofu. Da ngay tàmb façon ki nga jàppee ni moo la gën a jub ak waxam, façon dëng bu foofu da ngay dem ba ñu naan la, am na ñu naan la boo leen di jaay benn affaire sax, da leen la sam papa sax, ngeen jégal ma si kàddu bi, loolu terme la, sam papa sax su ma doon jaay damay vérifier. Comme ñu lay jaay benn affaire, nga ne da nga koy vérifier, waa ji ne la nga def ko confiance de bonne foi, dañ la naan sam papa sax bu ma doon jaay damay vérifier, parce que foofu ñëpp a dëng lu si ëpp. Expérience boobu ma am moo tax man li ma gis rek laa gëm. Xam nga kañ laa gëm ni jàmbu am? Dooy reetaan moom koy gëmloo saa ñun dañoo authentique. Wax naa keroog Ousmane Sonko, nous sommes des vrais de vrais. Suñ jàppee ñu doon rey, dinaa gëm ni jàmb am na. Ñi doon rey, ñi ngi tere ne ba léegi fekk jàppaguñ leen. Lii ñuy wax ni yëpp gëwuma ko, ñu reetaan gëwuma ko. Man loolu laa gëm. Wax naa ko keroog, loolu ma wax keroog si kanam Ousmane Sonko, triché wu ma de. Ñi rey, ñi doon torturer, dañ leen war a jàpp. Buñ ma wax enquête bu yàgg, am na yoo xam ne dina laaj enquête bu yàgg, am na yoo xam ne man mii sax buñ ma bàyyoon ma def samay recherche, naa jàpp diw. Comme oto bi nekk Médina jaar ci kaw bopp benn booy, wax naa ko keroog, booy bi sant Diop. Oto nervi boobu ñëpp photographié matricule man sax yor naa ko sama téléphone. Nga ne ma xamuñu ñooñu ñan la. Man yooyu new ma si, lu ma gis laa gëm. Lu ma gisul gëwuma ko. Tant que nag jàppuñu ay nervi ak ñu doon rey, man lu ma gis noonu yëpp nekkul sama bopp bi. Si justice laa focus, maa ngi jégalu.
Mais kon da nga jàpp ne yow lii en fait photo bi, même boo ko doon xool fii ba suba, du signifie dara si yow tant que justice amul.
Man ci justice laa focus. Gis nga lii, c'est bien bon, si projet bi la bokkoon, investissement ak loolu noonu. Mais fekk ñi ngi jàpp ñi nga xam ne ay milliards leen détourné woon, di leen bàyyi parce que dañoo cautionné 10 %. Cycle bi continué waat la rek. Dugal fi 1000 milliards, 6000 milliards, du changé. Xam nga nag politique moo yombul. Sama classe gi, lu tax tee dañ dugg si politique? Politique bu bëri ay calcul, te ñun du ñu calculer. Amaana li may wax nii arrangé wu ma suba ba kenn du ma wóolu, mais fu dëgg jotee dañuy wax dëgg. Su loolu laa gëm. Li may wax nii, soo gisee muy génn naturellement laa koy waxee, du ma hésiter, du ma lire, parce que nekkul lu ma préparé. Je cherche pas à jouer un rôle daal pour neex ñi ñi. Xooluma lu neex ñi ñi, damay wax loo xam ne moo taxoon ñuy xeex. Mandat bi yëpp dañoo war a jàpp ay nit di leen tëj. Ñoo xam ne nag, waxuma ne affaire soxor de, ñoo xam ne dañoo sàcc ak dañoo rey. Bu yeboo Sénégalais yëpp mere nañu, mais dañ ko war a def. Fekk jàppuñu leen, man gisuma benn changement. Loolu laa gëm. Ngeen jégal ma.
D'accord, mais bon, am na benn affaire bu ndaw boo wax boo xam Sénégalais yi en fait dina am lu ñu ci dégg, c'est-à-dire comme Colobane nga nekkoon, même sa papa bu la ñëwee la jaay portable di nga ko vérifier et cetera. C'est-à-dire que même Diomaye bu ñëwoon sax ni comme parce que takki ne na ko, ah, nee na mooy woy bi nga xam El Hadj Diouf doon na ko way ci biir benn morceau, moom mooy bu ñu naan raay mbote bi noonu. Mi ngi koy tooñ sax ni daf koy rappeler en tout cas caravane yi ñu doon def moom Ousmane Sonko pour taquiner ko à sens. Même bu waxee loolu sax, yow, ça ne signifie rien pour toi en fait.
Xam nga mooy li ma la wax. Expérience boobu, j'ai eu un mauvais, je dirais pas mauvaise expérience, mais da ciy baax. Xam nga yenn saa foo ñu lay nax pour nga dem ba yeewu. Expérience boobu, expérience su ancien maquette man boobu yor entreprise informatique nekk seen biir. Li ma gis rek laa gëm. Noonu laa mel. Naturellement amaana defee loolu. Reetaan discours gëmatuma ko. Xam la laa gëm. Discours Sonko laa gëm. Lu mu wax da koy def. Justice bu jàppul ñu rayoon, amul leneen lu ma njiit di wax ma gëm. Pas ay discours. Ñu ngi def 2 ans, bientôt 3 ans, jàppaguñ kenn. Te fa day mel ni fas yéene wuñ jàpp kenn. Man foofu laa focus. Kuy focus si leneen na focus si leneen.
Discours Diomaye tamit gëmoo?
Non, xam nga waxuma waxu Diomaye.
Non, mais parce que Diomaye mooy Sonko, ah, Sonko mooy Diomaye. Mënoo wax Diomaye c'est Sonko.
Xam nga Sonko mooy projet bi, Diomaye mooy suñu président ñun ñëpp. Respect rek laa sekk ak moom.
En tant que frère de parti, je vous dis en fait.
En tant que frère de parti, mooy suñu président ñun ñëpp. Foofu respect laa sekk ak moom, on doit le respecter en tant que président. Mais man li ma gis laa gëm. Xam nga la laa gëm. Justice amagul. Gëwuma réconciliation. Am naa droit Diomaye nekk président wax ma réconciliation, ma ne gëwuma ko. Damaa bokk parti bi nga xam ne mooy Pastef. Diomaye bokk fa te ba léegi fa la bokk. Dafa am débat d'idées, dafa am confrontation, noonu lañ màggee. Boo d'accord ci dara, da nga naan d'accord aussi. Diomaye en tant que militant du parti am na lu mu wax loo xam ne d'accord ma si, mooy réconciliation. Loolu nekkul maa ko wax, loo moom moo ko wax. Man justice laa gëm. Fu ñu nekkoon ñu ngi foofu ba léegi, dara changé wul. Bu mu waxee réconciliation ba léegi, ñun nee nañ d'accorduñ ci ba léegi, ñi ku nekk mi ngi jàpp fu mu jàpp. Kon ay reetaan mook Sonko, ñoom ñaar yàgg ay xarit lañ xamante rek. Ñu amul benn rapport ak justice. Na justice am, ma xam ne jàmm am na. Fekk justice amul, jàmm amul. Mënumaa changé, mënumaa wax keroog ci kanam Sonko. Nday bi liggéey ne justice bu amul mandat bi jàppee moo ko dara, ñëwaat fii di changé sama discours. Li ma wax dama kaa gëm te du man rek maa gëm. La masse silencieuse dañ ko gëm. Plus de 80 % de l'électorat de Pastef dañ ko gëm. Lu ñuy wàññi nii baax na. Mais justice bu sévirul, beneen régime bu ñëwee day yokk nu ko neexee, ba pare day am impunité. Dañoo war a xam nga li ñu nekk di def nii. La future génération dañoo war a rey si ñun. Du pour ñun de. Seen i sët sëtaat dañoo war a sévir ay mesures yu fortes moo xam ne kenn du amaat fi def ko. Mais boo deful justice, après nga développé dëkk bi si ay surfacturation, xam nga ban développement lay doon? Développement par perfusion. Mooy li ma doon wax si TER bi. Wax naa ko keroog Seneweb ne leen TER bi, ba léegi ñu ngi koy fay, dañ koy fay, di ko fay, di ko fay. Mooy surfacturation yooyu rek doo jàpp kenn. Sous perfusion TER bi, lu ñu ci leb, maanaam masse salariale li muy indi si bénéfice mënu sax fay say employé bi. Bu dee loolu la kay, bu régime bu ñëw mën a ko ne di ko def, ngay am det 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 ba nar a indi banqueroute, moo ñu indil système bu ñu nekkee nii. Heureusement nag di relever le défi tandem, di leen jaajëfal si maanaam ñu ngi dem ñun kese. FMI jàppale wuñu te lépp wàññeeku na. Mais problème bi mooy ku mel ni Sonko su fi jógee nag te justice amul, foofu laay waxee l'après Sonko. Ku jóg ni Sonko bu fi jógee, mun nañ wàññi ba pare gars yi di gars yi def corruption, keneen mu ñëwee yokku, lan lañ ko mënal? Lii test la, mandat test la. On doit pas rater ce coche. Foofu laay waxee. Man foofu laa focus. Am nañu focus feneen nag. Beneen patriote mun na wax leneen, di jéem a calmer pour suba am poste, affaire yooyu noonu. Man nekk ma si ay calcul.
Daa am ñu koy def.
Keneen, dama ne la, waxuma kenn na ko def de, dama ne keneen mun na def leneen pour calcul politique. Bàyyi ba jekku, bàyyi ba nekk yenn position pour mun wax sa dëgg. Man nekk ma si calcul yooyu.
D'accord.
Sonko sax dafa ñoo jàngalul loolu, discours dëgg moo tax ñëpp topp ko.
D'accord, dinañ ñëw ci Sonko parce que lancé na benn message pour les patriotes, moom 1 million de cartes adhérents en fait, ñoo xamante, bon, même ñu adhéré wul, mais ñi nga xamante ne dañuy prôné patriotisme bi ak parti bi, bokk ci parti bi. Pour li leen identifier moom mooy carte bi. Donc moom 1 million la ci soxla. Alors sànq, en parlant de la justice, sànq yaa ngi doon wax sànq wax yoon Tahirou Sarr ak nga xamante ne moom mooy Farba Ngom. Farba Ngom tey mu nekkoon deuxième jour audition am. Moom li ñu ko doon toppee blanchiment de capitaux, association de malfaiteurs et cetera, lépp mi ngi départoon ci 125 milliards. Alors selon ses avocats, ñoom ba léegi dañuy rester en prison. Déjà seen rester en prison, nan nga ko gisee d'abord balaa ñoo ñëw ci li ñu wax ñoom avocats
yi? Ñun prison moo seen kër.
Ñan?
Ñooñu noonu, prison moo seen kër.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax ñu nekk seen kër?
Révolution bu jaaree yoon dëgg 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 dëgg, da ngay xool ñoom lan lañ yoroon balaa ñoo falu. Maa ngi dégg avocat Farba moom moo ko wax. Ne ñu ngi koy toppee 120
25 milliards.
Moom mu yokk ne 125 milliards la.
Fa lay jëlee xaalis boobu? Ban business moo ko may mu am 120 boobu? Nañ ko laaj ndax balaa moo falu amoon na 120 milliards. Nee nañ businessman la woon. Képp kuy politique bi ngay dugg ci politique bi ngay sa régime bu muy falu. Exemple, nga am 1 milliard, ngeen falu nga am 100 milliards, di écart 99 milliards da nga kaa war a justifier. Loolu la ñuy wax, c'est pas pour rien. Gars bu ñu leen di, quand on nomme, su ñu leen appelé à d'autres fonctions, maanaam à des fonctions publiques, politiques ou nominatives ou via décret, ngay def enquête de moralité. C'est pas pour rien, pour boo wàccee ñu xool. Politique Sénégal, foo ñu teg ay mesures fortes. Alal mbooloo du ay caaxaan. Farba Ngom leer na ma yorul 125 milliards ba ama 2012, fan la ko jëlee? Daa war a justifier loolu. Man loolu laa gëm. Léegi nag dina bëri ñu naan ne ay radicalistes, ay état. Ñun révolution lañ jëlee pouvoir, dafa am ay bakkan yu dee. Plus de 80 pour ñu def justice. Pas ay lam-laamee. Dafa bëri lu ñu war a changer ci loi Sénégal. Dañoo hérité une loi colonialiste. Am na benn loi bi Abdou Diouf modifié en 98. Bi nga xam ne pour bañ la fuite de capitaux, ku détourné mën a delloo. Ñu ñëw ne boo dellooyee 20 % xaw ma, ñu bàyyi la. Loolu dañ ko war a changer, du yoon. Da nga war a delloo lépp. Ku sàcc loo moomul moomoo ko. Mais boo sàccee xaalis hôpital, boo xam ne li muy jëlee ay dialyse. Mais ku dee si ku dee te amul dialyse, yaa ko rey, n'est-ce pas? Mais ñii ay criminels lañ. Dañoo war a criminaliser détournement de deniers publics, dañ ko war a criminaliser. Man loolu laa gëm. Looloo tax ñu naan révolution bi mi ngi soo commencé, ce combat bi jeexagul. Léegi nag boo koy def amul sentiment, ay nit di manifester ay pour ñu libérer sàcc, yëpp dafa war a jeex.
Même bu ñu ko wàccee si auto ambulance wala, ça ne vous dit rien en fait.
Waaw, ñu wàccee auto ambulance, après nga wàcc dox. Ñii 2012 jël nañ bourse yi tëral ko, muy tëdd sous perfusion, ñu koy jugé. Nañ bàyyi di jugé seeni sentiment. Sonko naroon na fi syncope, ñu nekk fee di wax ne waxuma ay waxu fayantoo. Ñi dañoo def, Sonko defaloon dara, opposant la woon rek. Mais ñi dañoo def, dañoo jël alal askan bi. Kenn amul kenn ku ñu ñëw jàpp te amul loo def. Aliou Sall ngi nii, ku sonné na bàyyi nañ ko mu ñibbi. Ñun suñu bopp ñu ngi kaas naan justice bi dafa nekk def lu ko neex. Kon xam ne kon justice bi, kon bu ñu ñëwaat diñu ko jin, bu ñu jàppee kenn ñu ne ñun la. Léegi bu ñu bàyyee kenn ñu ne ñoom ñoo gagné. Mais qu'il ait un discours constant quand même. Bu ñu bàyyee kii waa ji maire, le maire de Saint-Louis, ñoom lan la ñu wax? Waxuñ dara, dañu doon jubilé. Mansour Faye. Bu ñu bàyyee Aliou Sall, waxuñ dara. Mais léegi bu ñu téyee Farba Ngom, ñu ne ba règlement de compte la. Même justice bi la de. Ah gars.
Mais est-ce que ñoom la ñu war a téye? Parce que bon, bu dee Tahirou Sarr opérateur économique la, mosuñu ko dénk dara. Farba Ngom également, moom amul benn poste nominatif. Boo xoolee poste am yëpp.
Waaw, xam nga tamit.
Ay jongante la ko amee, donc kenn nommé ko en fait.
Xam nga tamit dafa yomb quoi. Nga ñëw ne opérateur économique, ñu di sa tur si suuf état, foncier état, comme ñu ne yaa ko garanti. Après nga ne opérateur économique, bu doon opérateur économique nga, waaw, yemal si économie bopp, sa business privé, nga jël terrain jàmbur jënd jaay. Mais suufu état lañ gis sa tur, ñu gisaat sa tur si foncier bi nga xam ne état moo ko fay boppam. Le problème des 94 milliards là, la famille Ndoye xawma. Après yow nga ñëwaat naan yow sa business bopp nga. Mais loolu dugal si business état, si suufu état. Xam nga gars yi tam ñun la ñuy jéem a nax quoi. Mais Tahirou Sarr turam daa feeñ si ay suufu état. Waxuma la moo def de. Man nekk mu di juger, juge ñooy juger, mais turam daa feeñ si suufu état.
Mais kan moo ko jox suuf soos? Parce que bu dee Président Macky Sall moom moo habilité woon pour signer yenn décret yi.
Mais tamit. Complice non, xamuñu juge day àtte. Ma loolu xaw ma dara, ñu libéré Farba Ngom tey, ñu bàyyi ko tey. Man je parle du patrimoine. Amoo woon patrimoine bii balaa ñëw falu. 2012. Politique warul nekk créneau d'enrichissement. Sénégal dañoo war a bàyyi loolu. Ku bëgg riche, dama créer sa industrie, état jox lay marché. Mais gars yi, ils n'ont créé aucune industrie. Mënuma la wax Farba Ngom. Industrie bii la yor. Usine mooy joxe xaalis. Monde bi ñu fi gën a riche ay usine lañ yor. Ay famille BMW, ay Opel États-Unis. Mais mënuma la wax Tahirou Sarr usine bii la yor. Nga ne ma day jaay suuf ba nekk milliardaire. Xanaa ban suuf la? Suuf kan la? Ça soyons sérieux. Nañu wax la lañ defar ba am milliard.
Moom entreprise immobilière la yor. Mais avocat bi lu mu wax, ndax na convaincre grand-père? Parce que avocat bi da ne moom maître Mbaye, moom sax ki nga xam ne maître Amadou Sall dëggalaat na ko, mooy ki nga xamante ni moom mooy seen client bi dafa joxe lu toll ci 600, dafa ñu état bi daf ko yoral 600 milliards, alors que moom ñu ngi koy toppee 120 milliards. Su dee ñoom ni ñu ko waxee dëgg na, tout paradoxe.
Man gàcce la sax nga nekk naan 120 milliards lañ ma toppee. Fa la koy jëlee?
Toppee présomption d'innocence, toppee ça veut rien dire.
Non, c'est que Non, comprendre xam nga Farba moom yàgg na dugal boppam, yàgg na toog naan man def naa njaax.
Tahirou Sarr quoi, Moom moo wax ni ay avocat am ñoo yore.
Tahirou, son nom revenait toujours. Man Tahirou, man waxuma la sax ay wax moo def, man nekk ma si moo def, man si ma de. Tahirou turam yi mu naan ñëw si dossier foncier état daa bari. Turam daa naan ñëw chaque instant. Yow du ñàkk ñaar xaw ma ñaar doon nga dégg turu Tahirou. Tahirou comme sobale quoi. Tahirou dossier litige foncier boo da ngay dégg turu Tahirou. Xaw ma ndax moo def wala deful de, mais turam li mu naan ñëw bëri na trop. Man jugé ma, du ma jugé. Mais gars yi nañ dem justifier seen xaalis rek. Loolu laa.